Sénégal, mbokki amateurs yi, bés bi ngeen doon xaar agsi na. Amadia Production moo woote bés bu mag. Première édition drapeau Gaston Mbengue, le Don King de l'arène. Ñu koy ñaanal suñu Borom woyofal suuf ci kawam. Kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Boucher 2 bu Kër Mbay Fall moo war a jàkkaarloo ak Fils de Lirou bu écurie Dóor Dóoraat. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bolo ak Ama bu écurie Yoff. Première édition drapeau Tawfekh Production, Pape Sène ca bopp ba. Boy Jaxaw dina fa jàkkaarloo ak Pathé numéro 2. Loolu nag mooy deuxième édition drapeau jaaykat yi. Amadia nee na mi ngi ciy woo képp kuy marchand ambulant di daan sa doole. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Përka dina fa jàkkaarloo ak Jankalaar, Ndiol Ansu dina fa jàkkaarloo ak Boy Jola, Fils de Gana Seras mbokk yi jàkkaarloo fa ak Sidi bu Bawol, Bolore dina fa jàkkaarloo ak Ama numéro 2, Pape Ndoy numéro 2 jàkkaarloo fa ak Mbacké Sène. Boobu nag mooy première édition drapeau Idrissa Kébé. Caatu Bambey dina fa jàkkaarloo ak Ndal. Mbokk yi, Caatu Jacques Mbao dina fa jàkkaarloo ak Bàcc Seras numéro 2. Mbokk yi, loolu nekk bés boo xamante ne ni ay xale, ay jàmbaar, ay ndaanaan la Amadia boole. Entrée supporter ba mu ne 2000 francs, loge officielle ba mu ne 5000 francs. Sponsor yi ko ca gunge bokk na ci ETDR, King Boisson, Harmonia, Sen Drapeau, Huile Jado, restaurant Localom, BDF Caro, KBCL. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le mercredi 6 novembre 2024 ci arène nationale. Ñu ànd ci ak Amadia Production.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waay, di sant sama gars yi ma àndal yëpp, ay doomu Kër Mbaye Fall ak Dolfu Xalil Boy, di bëgge waa Kër Mbaye Fall nag, di leen woo si làmb ji, Kamburidis, Tolias, Cité Poste, Mbaaw. Defal naa nga rek la maa ngi ñëw. Waaw, yaa ngi dégg, di woo ñëpp, di leen wax làmb ji mooy yéex a confirmé, moo tax sax mu demee nii quoi, mais maa ngi ciy woo ñëpp, bàyyi mu kenn.
Bisimilah, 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 onze billah inna wala yàlla. Waaw, maa ngi nuyu fu ma jógee, di nuyu ñu fi toog ñëpp salle bi, di nuyu ñëpp mbër yëpp, di nuyu suñu grand frère yi toog ak suñu papa yi. Maa leen di siyaar bu baax, di nuyu fu ma jógee Pikine. Waaw, di nuyu sama gaay yi Pikine, bàyyi ma kenn, sama boy bàyyi ma kenn, lu ko dalee Pikine jàpp Caaroy, sama gaay yëpp maa leen di bëggee. Combat bi damaa bëgg ñëw jàpp, mooy loolu.
Nga jàkkaarloog sa adversaire, lan nga koy
Waaw, kii dama koy wax mu waaj rek, lu mu waaj doyul. Waaw, du bis baa dina gis lu garaaw, billaahi.
Waaw, ñi ma war a bëre duñ ñëw. Waaye kii dama ko bëgg a xam ne sama diggante ak moom waruma ci lu rafet. Barki alxuraan, sama diggante ak moom waruma ci lu nice, bugguma ci lu rafet.
Fi dara rafetu fi.
Moom ak ay moromam.
Bis baa la koy xam sax, fii léppay ñaaw, lu fi indi xolal fekk lu ko gën a teg, incha allahu rabbi. Bii du problème de, barki Yàlla du problème. Du bis baa dama koy géem géem lu nekk ci ginnaawam moom sax.
Waaw, may naa ko loolu, mais dama ko bëgg a xamal ne moom ak ay moromam ñëpp laay saagal pexe Lamine boo yëpp wóor na alxuraan, sama diggante man ak ñoom bugguma ci lu naaj, yéen ñëpp laay saagal pexe. Bu la jàppee rek nga xam ne.
Kii dafa baax di wax rek, li muy wax ni gëmu ko sax. Kii dama xamoon du dugg si man sax, barki Seydina Mohamed. Ku seetaan sama premier combat xam ne booy bi taxumaa jóg, booy bi taxumaa jóg. Kii du lekk, barki Yàlla, kii du sama lekk. Kii du ma ko jàppee dinaa ko def loo xam ne si ba muy dee du ko fàtte. Booy bi xoolal, du man ak moom, waxal loolu pour mu xam ko. Du man ak yow, du bis baa na nga taxaw dëggal sa bopp, dinaa la duma, dinaa la daan, incha allahu rabbi. Du bis baa dama lay ñaan rek mooy nga dëggal sa bopp.
Dof bi jaayu ma la ko, mayu ma la ko, dama la koy sarax, dama la koy may, jaayu ma la ko, saraxu ma la ko, dama la koy may. Wóor na alxuraanu Yàlla ji. Du mën a yeew dof. Billaay da nga juum, da nga fekk ay gone yu soxla nga dugg si ñoom.
Lii jox ma ko ngir Yàlla, jox ma ko, may ma ko, soxla naa ko, dama ko joxe nga xam ne jox nga ko ko soxla, ku ko ji xoolal, ku ko yuloo. Doo bani, doo bani, doo mbër. Yow ko loo xool xam ne tàppen nga. Te du bis baa da nga dëggal sa bopp, dinaa la duma, dinaa la daan, dinaa booy moo wax loolu ma war ta wax waaye booy.
Lii la am si làmb ji waaye, ah, lii la am si làmb ji waaye. Wóor na alxuraan, fu ma ko yeew jël am, fu ma ko jàpp daan ko. Maa ko daax a bëre fop, du mën ak moom.
Xam ne kii du mbër.
Billaay wallaay wa taalaay.
Seetaan sama combat, nga seetaan combat nga xool. Kii du ma moroomam si dara. Kii du bis baa na taxaw dëggal boppam. Man maay def lépp. Na taxaw rek di ma xool, na taxaw rek di ma xool.
Yaay mbër mi, yaay champion bi. Yaay mbër mi, yaay champion bi. Muy gaaw da ngay tëdd, muy yéex da ngay tëdd, muy neex da ngay tëdd, muy naqare da ngay tëdd.
Ah.
Barki maam Seera Fall.
Sens contraire, loolu nga foog, loolu nga foog. Li ma lay def nii ngay wax nii yow instant bi.
Ay wooteel.
Waaw, maa ngi woo sama gaay yi, sama mafia bi, maa leen di woo, borom sereet yi, lu ko dalee méngoo, sant Yàlla, jant bi, bàyyi ma kenn, jant bi fi ma dëkk, sama gaay yi, maa leen woo, mafia bi. Waaw, di woo waa Pikine yëpp, bàyyi ma kenn, bépp mbër. Di xoolal, di nuyu sama waa équipe, bàyyi si xel, bàyyi ma kenn. Ginnaaw police TPK, bàyyi ma kenn, nu ñëpp ñëw teewal ma si laamu ji.
Waaw, làmb ji nag xoolal, bëgguma ko ñàkk. Làmb ji làmb ji ma soxla la. Di woo ñëpp daal ñu ñëw jàpp si. Yaa ngi gën a xam ak sama gars yi, bàyyi ma kenn, borom sereet yi, mafia yi, ñëpp laa wax. Xoolal, mafia Pikine bi, bàyyi ma kenn. Waa équipe bàyyi si xel, bàyyi ma leen samay coach, maa leen di nuyu bu baax a baax. Gis naa seen taxawaay si combat bi, voilà.
Day tëdd lu neex lu am jom, barki maam Serap Fall. Di woo nag Kër Mbaye Fall gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Zac Mbao assurance, maa ngi woo ñëpp. Di woo suñu président Bala Fall, di la wax ne nga jàpp si bu baax, ñoom Jibi Ndiir gaa yëpp. Di woo monsieur Diouf ak soxnaam suñu yaabooy mère Rokhaya, ñu lay woo si bis bi, ne la ne waa dinaa fa ñëw nag, mooy loolu. Di woo ñëpp, di bëggee sama gars yi, mafia bi 37 fu bi, di bëggee mafia Biafra bi, bàyyiwuma kenn. Di leen wax ne bis bi seen bis la. Wóor na alxuraan, dof ñu ay doomu Kër Mbaye Fall lañ, barki maam Seera Fall. Dof bu 3 su ma ñëwee rek nga joomi.
Le 3 doo indi dara.
Jërëjëf. Déet, bul ba max, bul ba max, bàyyi ko mu toog. Waaw. Ndax
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla di sant bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax, di ñaan sama papa bu jógee barki démb ak sama tante, Yàlla yërëm leen, xaral leen àjjana. Yee di sant assistant bi nekk yëpp, waaw, la PDD Abdoulaye Diakhaté, maa ngi lay bëgg bu baax, di nuyu presse bi yëpp. Waaw, di la nuyu yow Lamine ak sama grand frère Kara, maa ngi bëgg ñëpp, ah, di ziar ñëpp oui.
Lan moo la merloo?
Ah, man Lamine, ma naa sept combats, six victoires, benn défaite. Man boo dalee signature ba léegi sama musuma at jàkkaarloo sama adversaire nii. Lii tàmm naa ko quoi. Wóor na Alxuraan. Yow xam nga ci dara sax yow. Bëri naa sept combats la, six victoires, benn défaite, musuma jàkkaarloo sama adversaire signature. Mais loolu day gën a métti si ñoom rek, day tax jël yi gën a gaaw rek. Yow xam nga loolu. Loolu day gën a gaaw si yow, day gën a gaaw rek. Ñëw bi mooy seen arrangement, ñu ñëw xool état de forme, ñëw waa ñu yërëm leen tuuti. Mais bu ñëwee day gaaw. Léegi mais xam nga yow damaa bokk si làmb bu baax a baax a baax. Man booy yi may jox ni sax du ma ak ñoom. Père Abdoulaye xam na bu baax na booy yi bari ñu nekkoon fii di mbara ji, dama proposé sama adversaire rek ñoom ñu daw. Mais loolu lépp du problème. Booy bi moom day ñëw tëdd. Kon nag léegi amul lu ma siy wax. Ci combat bi nag dama siy wax waa Jandeer bi yëpp, dama see bëgg a wane sama bopp. Sax xam naa sax ñu ngi koy wane, ñu ngi koy waaj ak doole. Waaw, waa tudd Jandeer bi yëpp, Kër Moussa, Kër yaa xam, Kër gi laay, Ndiireen, Bayax, ba Gorom, ba Kayaar. Yee maa ngi woo ñëpp ci combat bi sax tamit ñu ngi koy waaj ak doole bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ci gën a woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Ku si mel ni suñu maire Mamadou Ciss, Pape Dieng, yee ñoom Zo Mbaye, Tafa Seck. Maa ngi woo ñëpp daal ci combat bi, ñoom Boy Doy bi gis naa ñu siy taxawee, ñu siy jàpp bu baax a baax. Sama staff bi yëpp, ñoom Cheikh Gueye, ñoom Garga ma dal sama waa équipe bi yëpp, di ñaanal sama doomu nday Papa yi tamit, Yàlla may ko ndam, sama grand jamteer yi, Yàlla suturaal ñun ay doomu Jandeer la Lamine. Mais damaa bëgg man ma jógee si liggéey, xam nga bu baax a baax ñi ma war a mën a bëreel. Booy yi may jox nii, Yàlla xam ne du ma ak ñoom. Man damaa bokk si làmb. Yee Jandeer dafa nekk ay champion, ñun ñëpp nekk fa, maay quatrième relève bi sax, dama koy jëli far force. Waaw, booy yi may jox nii du ma ak ñoom. Le trois damay ñëw jàpp ko daanaka amu sax lu ñuy xalaat.
Jërëjëf.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli Yonent bi, sant suma ñaari waajur, sant suma sëriñ, sëriñ Cheikh Mbacke Pakala, borom Touba Pakala. Waaw, maa ngi sant gaa yi fi toog yëpp, di sant waa plateau bi, di sant mbër yi fi nekk yëpp. Maa ngi leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si ñoom, di sant presse bi ñu fi toog ñëpp. Maa ngi leen siyaar lu bëree bëri. Lamine, maa ngi leen siyaar lu bëree bëri. Waaw, sama adversaire li ko téye moom moo ko xam, Yàlla nay nekk jàmm rek. Waaye lu ma neexee bu suur bu ñëwee dinaa ko duma, dinaa ko daan ci kàttan Yàlla. Loolu rek laa seq ak moom. Li ko teree ñëw nag, loolu moom moo ko xam. Yàlla nekk jàmm rek. Ah, Issa bi lu ma koy wax yow nii. Waaw, man moom li dalal sama xel supporter, sama supporter xam nañ ma bu baax, xam nañ man maay kan. Chaque jour ñu ngi maa ngi ànd ak ñoom entraînement yi def lépp. Li may dalal seen xel du fii quoi. Boo bi su ñëwoon man ak moom dinañ mën a waxtaan, mais ñëwul, deful dara. Xam nga tamit lii neexul quoi, nga yàq sa temps, bàyyi fa li nga war def yëpp. Am na yeneen lu ñu waroon def defu jiw ko, ñu bàyyi lépp pour ñëw bi taxaw war def signature contrat, moom ñëwul, ñun ñu ne fii nii. Xam nga lii pertement la quoi. Mënoo si nekk fii di def fi yenn détail wala ngay wax loo xawam fii ñëwul. Waaw, li en tout cas daal li ma mën a xamal, di ko wax samay mbokk, di ko wax samay supporter, di leen wax ne Mbaye Seye pare na, xale la, am na doole, li mu war a liggéey liggéey na ko si kàttanu Yàlla. La trois yaroo baax, lu mu def day daanu. Maa ko man, maa ko bu doole, maa ko gën a nekk xale. Waaw, maa ngi woo samay mbokk yëpp nag, mbokk bool bool yi, Kajoor Kajoor yi ñëpp, di woo waa Pire, Kër Basi, Samba, Kër Samba, Njiite, Njaxate, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi. Di woo samay mbokk daal Kër Massar, Yëmbal, Jaxaay, Daara Jub, Tivaouane Peulh, Lac Rose, Jaxaay 1, Jaxaay 2, maa ngi woo ñoom ñëpp. Man doomu Kër Massar laa. Maa ngi wax gaa yëpp ñu génn jàpp si combat bi. Combat bi combat Kër Massar la. Salaamaaleykum mi ci kaw, Mbaye Seye mi ci suuf, si kàttanu Yàlla dañ koy jëri. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, bàyyi ma kenn. Di woo sama fan si club bi, ku ci mel ni Mor Diop, Ser Ibrahima Mbaye, Thierno Sall Diop, boo yëpp daal maa ngi woo si combat bi. Ku mel ni Dame Ndiaye ak sama équipe ma nekk Père Serigne Ndiaye vite fait, maa ngi koy woo si combat bi. Ñoom ñëpp ñu ngi fi jàpp bu baax a baax. Waa Jaxaay bàyyiwuma kenn, xale, mag, ndaw, ñoom ñëpp gis naa ne ñuy taxawee si combat bi. Maa ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Le trois si kàttanu Yàlla ñu ñëw mobiliser, ma jàpp gan gi, duma ko daan ko. Li ko teree ñëw nag moo xam affaire am la. Bigee gaa yëpp, jaajëf.
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant ñi fi teew ñëpp.
Ma kenn di sant waa Grand Yoff bi ma jógee, di sant waa Bawol, waa Réfane, di sant waa Tegidaar bu baax a baax. Waaw, sa waay dama koy ñaanal jàmm rek, yàlla na ko jàmm tee ba suur boo rek, mooy loolu. Waaw, noonu la demee. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek ba suur ba ma jàpp ko daan ko. Waaw, mooy loolu. Waaw, di nuyu gaa yëpp, bàyyiwuma kenn daal. Ñi may jàppale maa leen woo, maa ngi woo waa Grand Yoff, waa Castor, waa Tegidaara, waa Sensela, waa Arafat, di woo ñëpp fi ak terrasse bi yëpp, mooy loolu. Maa ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, di woo ñi may jàppale, sëñ Modou Sofooru Sénégal. Waaw, sëñ Mbakke maa ngi koy woo mu jàpp si bii bu baax a baax, sëñ Mbakke. Di woo Modou Gueye si bii, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo gaay yëpp, mooy loolu.